مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قدر فهدى وخلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد في الآخرة والأولى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عرج به إلى السماء فرأى من آيات ربه الكبرى، صلى الله عليه وسلم. محمد طبيبنا الحكيم، أزكى سلامي ربنا الكريم. محمد طبيبنا الهمام المبري الأمراض والأسقام. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني، وزد برائي. أما بعد، mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a sell, di nuyu jullit ak moroomu jullitam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi suñu xalifa Cheikh Muhammadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla suñu boroom gu yàggal ko fi lool te wéral ko, waaye tamit defal ko tawféex ba li mu yéene liggéey lépp ci diine ji, suñu boroom may ko kàttan ak man-man ba mu def ko ni mu ko bëggee te mu ànd ko ñun, incha Allah. Noonu lañ koy ñaanale mbooleem xalifa yépp, bàyyiwun kenn, waaye noonu lañ koy ñaanale mbooleem jullit yépp rek, bàyyiwun kenn. Di amaat mbégte ak kontaante dellusiwaat fii ci seen télévision Bichri TV, ci seen jataay bi di Keppaaru Soxna yi. Macha Allah, di ci ànd ak yéen bés bu set ci waxtu wi bi isnillah. Di jaajëfal mboolem koo xam ne rek yaa ngi ànd ak ñun di ñu topp ci jataay bi, macha Allah. Waaye di amaat mbégte bu baax nag àndaat delsiwaat gi ñu delsi, fas yéene ànd ak yéen dénkaane bi nga xamee ne, macha Allah, suñu jàmbaar ja Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul moo ko dénkoon Cheikh Muxtaar Daymaani. Nga xamee ne sax xam naa li tax dëgg-dëgg dénkaan bi jóg, xëy na duggun si, waaye li nu itteel rek mooy dénkaane bi am gi nga xamee ne am na ko solo, macha Allah. Nga xam ne góor mënees na see jariñu, waaye tamit jigéen mënees na see jariñu, ndaw mënees na see jariñu, waaye tamit mag mënees na see jariñu. Moo tax ñu àndoon ak yéen ci dénkaane bi nga xamee ne sëñ bi mi ngi ko doon dénk sëñ bi di Sëriñ Muxtaar Daymaani. Xam naa ñi ngi yemoon ak yéen ci ñeenti bayit yu njëkk yi. Incha Allah, tey bi isnillah ñu fas yéene eggale li ci des ci kàttanu Yàlla. Kon sëñ bi mi ngi wax sëñ bi ne ko: in tajtahid fil ilmi waxta sixarik, tanal maqasida waxtal kibarik. Sëriñ Tuubaa nee na ko, soo farloo ci sàkku xam-xam sa waxtu ndaw, nga sàkku ci xam-xam, bis boo nekkee mag, macha Allah, bis boo nekkee mag di nga am jubluwaay. Kon liñ mën a déggee foofu mooy, kon ak ku man di doon rek, sag ndaw nga taxaw ci xam ci li nga war a xam, sàkku sa xam-xam, xam ci li nga war a xam, soo liggéey boo nekkee mag di nga am jubluwaay. Kon loolu rek war naa tax ñu sonn ci suñu tuut tànk yi nga xamee ne moom lañu suñu boroom subhanahu wa taala booleel. Su ko defee, ñun waajur yi rek, ñun ñëpp rek jéem a taxawaat ci xale yi, ndax ëllëg buñ màggee ñu am jubluwaay bu baax, sonn ci ñoom ngir ñu am xam-xam, Sonn ci ñoom ngir yar leen, waaye sonn ci ñoom ngir jox leen jikko yu baax yi gën, ndax bu ëllëgee fu mën a nekk rek, macha Allah, am jubluwaay ba gën. Kon ak mag ñi ngi koy waajalee ci ndaw. Kon moo tax sëñ bi ne bu fekkee ne farlu nga ci sàkku xam-xam, boo màggee, macha Allah, di nga am jubluwaay bu baax. Kon bépp ndaw rek war na see bàyyi xel, waaye tamit bépp waajur war na see bàyyi xel si ay doomam, mu teg leen si yoon woo xam ne, macha Allah, boo liggéey buñ màggee du leen duñ ko jéppi, du leen jéppi, macha Allah. Ndax xam ngeen ne jamono fi mu toll, boo xoolee ba bu set nga dégg ñaawteef yoo xam ne, macha Allah, loolu lépp rek la ko waral mooy mën naa am bu fekkoon ne biñ nekkee ay ndaw fi ñu leen war a jaarale jaar nañ fa, macha Allah, kon bu nekkee mag kenn du am ci ñoom njàqare. Waaye buñ ko xoolee ne ni jamono yàqoo, fi jamono toll, loolu lépp rek sàggane woon ndaw gi la ba tax bi nekkee mag ñu am ay jafe-jafe. Kon nañ ci déggee ne ndeke ndaw des ci sonn bu baax, xamal ko, yar ko, jubbanti ko, wàññi ko, ndax ëllëg bu màggee nekk tànneef. Loolu nag warteef la ci bépp waajur, ndax xam ngeen ne kenn ku nekk rek sàmm la, te ëllëg yawmal xiyaam li nga doon sàmm sa njaboot des na la ko laaj. Kenn ku nekk yaay ji sàmm la, waaye tamit waajur bu góor tamit niki noonu, te kenn ku nekk ëllëg yawmal xiyaam des na la laaj li nga doon sàmm foo ko jaarale. Kon ndaw moom du xam dara, du xam lu koy jariñ. Waaye yow mi nga xamee ne yow yaay mag te ndaw nekk sa loxo, yow yaa ko war a wàññi, yaa ko war a jubbanti ba nga xamee ne bu màggee yéen ñaar kenn du ci jépp ci sa moroom. Ndax du neex lool nga yar gone ba màgg, mu xëy lu ne mu dugg sax, nga koy dégg ci kaso yi, nga koy dégg fu ne, loola moom du neex kenn. Kon nag loola lanu koy may ñu bañ a dajeeg loola mooy sonn ci xale yi. Kon li ma leen waxoon rek, dénkaane bi jigéen mën na koo jariñoo, góor mën na koo jariñoo, waaye ndaw li nga xamee ne gone la, macha Allah, moom tamit am na ci wàllam. Loolu moo tax ñu indi dénkaane bi. Kon sëñ bi nee na boo farloo ci sàkku xam-xam sa waxtu ndaw, boo màggee di nga am jubluwaay, macha Allah. Waaye ba tey sëñ bi mi ngi wax Cheikh Mokhtar na ko: walasta taxwi aqil masaya maalam tudim sabran ala rasaya. Sëriñ Tuuba nee na ko doo mën a am mukk ngëneel wala ak mat. Masaya mën naa firi ngëneel ak mat. Nee na ko doo ko mën a am mukk lu dul danga muñ musiba yu tar yu metti yi. Nee na saa soo muñee musiba yi nga xamee ne mooy dal sa kaw, mu nekk lu metti lool, lu tar, nee na soo ko muñee rek di nga mën a am ay ngëneel. Waaye nee na doo mën a am mukk mukk ay ngëneel lu dul dangaa muñ mettit yooyu ak tartar yooyu. Kon li fi déggee mooy nekke, macha Allah, képp koo xamee ne yaa ngi muñ ay jafe-jafe, di nga dem ba dajeeg, macha Allah, bànneex. Waaye nag bànneex boobu doo mën a xëy xëy rek am ko lu dul dangaa muñ naqar yi ak tartar yi ak musiba yi nga xamee ne yaa ngi koy daj di jànkonteeg moom. Waaye nag soo ko muñee rek, macha Allah, di nga dem ba am ay ngëneel. Kon loolu war nañ see jariñoo lu bari, macha Allah. Bu dee ndaw li nga xamee ne mi ngi sàkku xam-xam, bu muñee coona bi muy daj, bu ëllëgee, macha Allah, dina daje ngëneel yooyu. Waaye bu dee soxna si nga xamee ne, macha Allah, mi si biir këram di sëy, macha Allah, coono yam fay daj ak metti yooyu ak la nga xamee ne moo ko fay dikkal, su ko muñee rek bu ëllëgee mën naa am ay ngëneel, macha Allah. Kon bala ngaa egg ci martaba boobu, il faut nattu yi.
Ak tartar yi, il faut nga muñ ko, muñ ko rafet si lu du ñàkk pexe, ndax nga mën a am ngëneel yooya. Waaye ba tey sëñ bi mi ngi koy wax na ko: sabran jamilan la takun kasula, innal kasula la yasuudu jiila. Ndeysaan, sëñ bi nee na ko na nga muñ, muñ ko rafet, macha Allah. Kon suñu xoolee rek ñaari dénkaane yi nga xamee ne moo fi jot a jàll yëpp rek, sëñ bi bokk na si waxam ak muñ, bëri na lu mu koy baamtu lool si bay di, macha Allah. Kon ñu déggee si ne nit ki ak lu man di doon, moo xam muy jigéen gu nekk si këram, moo xam muy góor Yàlla, ak ku man di doon rek, loo mën a dajeel si tartar ak i nattu, nanga ko muñ, muñ ko rafet, muñ ko muñ ko rafet, macha Allah, ndax loolu mooy li nga xamee ne moo am solo. Nee na ko na nga muñ, muñ ko rafet. Muñ ko rafet suñ ko waxee mooy muñ koo xam ne nekkut muñu ko ñàkk pexe, waaye tamit nekkut muñ koo xam ne, macha Allah, dangaa dem ba sës, nga xamee ne comme ni ko yonente bi waxoon rek, nga muñ ba mu mettee rek, fa mu gën a taree rek nga muñ. Bu dee jigéen gi, yow mi nekk sa biir kër di sëy, saa soo xamee ne rek am nga fa ay tartar, ay jafe-jafe, nanga ko muñ, muñ ko rafet, muñ ko rafet, te bañ koo def muñu ñàkk pexe, macha Allah, ndax loolu mooy li nga xamee ne moom la ñu ku tedd gi digal. Mu ne ko laa takun kasula, bul nekk koo xam ne dangaa tayal, macha Allah, dangay muñ, waaye tamit dangay góorgóorlu ci bépp anam ak tamit loo mën di nekk rek, te mu nekk loo xam ne nii, macha Allah, lu baax la nag sa wane ak góorgóorlu ak njàmbaar, macha Allah. Waaye tamit saa soo xamee ne nattu ñëw na si wala jafe-jafe, nga muñ ko, muñ ko rafet, waaye tamit bul nekk di tayel, ndax sëñ bi nee na inna kasula la yasuudu jiila. Nee na ki nga xamee ne dafa tayel, ki nga xamee ne dafa tayel du doon mukk, du kawe ak maasam. Ndeysaan, nee na ki nga xamee ne dafa tayel du kawe ak maasam. Kon foofu mënees na see déggee ñun soxna yi nga xamee ne ñu ngi ci biir kër gi, macha Allah, bu fekkee ne doo nekk ci kër gi tayel si lu bari, lijjantiwun dara, tayel lu jug rek dañu yóbbaale, nga xamee ne su ëllëgee duñ mën a kawe mukk sunuy maas. Sa it suñu doom ti, sunuy doom tamit bu ëllëgee dees na leen raw, waaye tamit ñoom dina nekk ñoo xam ne dañuy ñeetaane, waaye kenn du leen ñee, ndax li koy waral mooy ñun ñoo ko liggéeyut. Waaye bu fekkee ne dangaa nekk koo xam ne, macha Allah, dangaa ñëw ci kër gi, nekk yaay faalu kër gi, macha Allah, lépp loo xamee ne nag nit ñi gànt nañ ko, yow nga def ko boole ko xol bu nangu ak ko nangu gu mat sëkk, macha Allah, doo xaar, doo géññante kenn dala, lu man di doon rek yow nga wane si njàmbaar, doo géññante kenn dara, lu man di doon rek sa njàmbaar nga si wane, nga xam ne da ngay sawar sax ba nga xamee ne nit ñi dañ koy faral di wax ne moom kat du tànqam lu dara, lépp luy nit ñi di bañ a def ci kër gi, moom boo yeggee da koy def. Loolu moo baax, jigéen dëgg-dëgg noonu lay mel bu nekkee ci kër. Waaye rek doo nekk ak say moroom rek ngay toog ba bu set ñu lay yóbbaale, ndax nga yaakaar ne loolu mooy nam, mbaa nga yaakaar ne loolu mooy bànneex. Ah, sëñ bi nee na soo defee loolu doo mën a kawe mukk sag maas. Kon tey boo liggéey tamit di nga sonal say doom. Kon jigéen gi fu man di nekk rek dafa wane ak njàmbaar, waaye tamit bum tayal, ndax tayal moom baaxu ci kenn, waaye nag ci jigéen la gën a bonati. Kon nag tayal ak ku mën di doon ak fooy mën di yëngu rek, foo war a fooy nekk, moo xam da ngaa nekk ci place boo xam ne danga fay liggéeyee, bu fa wane tayal ban xam ko, na nga nekk koo xam ne, macha Allah, dangay sawar, ndax loolu mooy tax bu dee da ngay liggéey, jàng métier, mën ngaa am xam-xam bi ngay jàng ba pare, waaye tim boole ko barke topp la ci, ndax ki nga xamee ne mi ngi lay jàngal ab xolam dina sedd ci yow. Su ko defee ñaan yooyu mu lay ñaanal mën na laa topp. Moo tax tayal moom lim mën a yàq moo ëpp li muy defar. Kon sëñ bi mi ngi koy dénk na ko Na nga muñ muñ ko rafet te bul nekk koo xam ne dangay tayal, ndax ki nga xam ne dafa tayal du kawe mukk ak maasam. Kon bu dee tamit ki nga xamee ne macha Allah moom tamit day sàkku xam-xam, foofu tamit bayit woowu mën na koo jël, mën na koo jariñoo, ndax bu fekkee ne dangay sàkku xam-xam, moo xam nga nekk élève, nga nekk ndongo, loo mën di doon, waaye tamit boo tayalee rek da ngay gis ne macha Allah mën ngaa xam ne, waaye na nga war a xamee mën naa yeex. Waaye bu fekkee dangaa sawar si li ngay def, sawar si jàng bi, macha Allah, da ngay gis sax gone yoo xam ne dañuy sob ba nga xamee ne li ñuy jàng day mel dañ koy yàkkamti. Loolu lépp xeeti sawar la. Kon boobaa soo ko defee rek di nga raw sa maas di nga xamee ne macha Allah fi nga jaar jaarul fi. Kon daal macha Allah, nee naa la bay di dénkaane bi ku ne am nga si wàll, macha Allah. Sëñ bi Yàlla na ko suñu borom fayal, kenn du moom. Waaye ba tey sëñ bi mi ngi wax ne wa naa i kulla ma nahal jalilu wasix bi ma jaaha bihi rasulu. Sëriñ bi nee na ko na nga sori lépp loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala tere nanu ko, nan ko sori. Lépp loo xam ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala bugg ko, loola buñ ko jege, buñ ko jéem a xam, nan sori loola. Te it di def li nga xamee ne moom la nu digal, moom la bëgg si ñun. Kon lépp loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala bëgg ko, nanga ko sori. Bu fekkee ne loo mën di yëngu rek, da nga ci xool la nga xamee ne moom la sunu borom subhanahu wa taala gërëm, nga jéem koo xam di ko def. Waaye la nga xamee ne moom la sunu borom subhanahu wa taala di moytulu, nga jéem koo moytandi ko, ndax loolu mooy jikkoy jullit. Kon sëñ bi nee na ko na nga sori, sori, bul jege de lépp loo xamee ne sunu borom subhanahu wa taala tere na la ko. Kon loola moom amu na lépp, macha Allah. Waaye nag lan la si teg? Mu ne ko wasiq bi ma jaaha bihi rasul, na nga dëëral, na nga dëëral li nga xamee ne moom la la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indil. Te xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu indil, ñu ngi ko jëlee sunu borom subhanahu wa taala, ñëw jotal ko. Kon li nga xamee ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu indil, nañ ko dëgëral, gëm ko, topp ko. Li nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi nañu ko, dañ ko dëgëral, ndax xam ngeen ne macha Allah ku tedd ki moom foofu la nekkoon. Lépp loo xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi nañu ko rek, moom Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul foofu la tegoon tànkam, foofu rek la mas di nekk, waaye tamit foofu rek la ñu digal, macha Allah, topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag moo tax mu dénkaan nañu ko nanu na nga dëral li nga xamee ne ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam indil nañu ko. Ba tey sëñ bi di wax mu ne ko wala tusaaxib xayra man yurshiduka wa naa i kulla saaxibin yulhikuka. Nee na ko yow bul ànd ak koo xamee ne du la jubal. Boo dee ànd ak, na nga ànd ak koo xamee ne macha Allah dafa jub ba pare di la jubal, waaye bul ànd ak koo xamee ne dalay alak. Ànd ak koo xamee ne dalay alak, lan mooy loolu? Li mu bëgg a wax foofu mooy boo dee ànd ak nit, boo dee wut àndandoo, xarit des koy tànn, àndandoo des koy tànn. Na nga ànd ak koo xamee ne macha Allah du la alak mukk, dalay jubal, koo xamee ne ku jub la, ku dëggu la, koo xamee ne macha Allah lépp loo xamee ne sunu borom subhanahu wa taala bëgg ko, doo ko sa seen mukk. Waaye tamit lépp loo xamee ne ndigal la, saa soo xoolee gis ko, kon nga ànd ak kooku, nee na moom moo gën nga ànd ak koo xamee ne dalay dugal ci musiba. Moo tax àndandoo dafa am solo, moo tax àndandoo des koy seet, des koy seet. Ndax olof yi sax dañuy wax ne wan ma sa xarit ma wax la ki nga doon. Kon nit ki boo dee ànd ak nit, na nga nekk koo xamee ne, na nga ànd ak koo xamee ne dalay jubal, waaye nag bul ànd ak koo xamee ne macha Allah dalay alak. Ndax ki ngay àndal Muy def ak njubadi, bu yàggee di nga ànd ak moom di def njubadi googa, bu yàggee nag moom foofu mu nekk rek foofa ngay nekk. Kon nit dafa war a seet ki muy àndal, ndax bu demee si nax ju sax di nga fekk sëñ bi ñu koy wax mu ne wala tusaahib in aradta suxba sa safatin aw hasadin aw raqba wala tujalis xayra man bihi tuzad diinan wa aqlan abadan tanal murad wa aqbaru bi annama al maru ala diini xalilihi hadisan nuqila. Macha Allah. Kon sëñ bi nee na bul ànd ak koo xamee ne ku dese la, wala ku iñaan, wala ku soxor, wala koo xam ne dafa bëri lu muy xemmeñ di bëgg rek. Nee na bul ànd ak kooku, waaye nee na na ngay ànd ak koo xam ne di toog ak koo xamee ne dalay dolli xel, xel mu rafet, macha Allah, di la dolli sa wàllu diine, di la jubal. Nga xamee ne àndandoo nee naa la des koy seet. Waaye boo àndee koo xamee ne dafa iñaan, nga xamee ne li muy wax lépp rek lu nit am du ko yéene, mi ngi indi xalaati soxor yu iñaan, nga xam ne yéenewul kenn dara. Su yàggee même boo melutoon noonu sax bi ngay ànd ak moom, di nga dem a dem a dem ba di nga jël jikkoom jooju. Moo tax mu ne la bul ànd ak koo xam ne dafa iñaan, waaye tamit bul ànd ak koo xamee ne dafa bëri lu muy mébét ak xemmañ, koo xam ne rek lu mu gis fàtte na lam amoon, di xool leneen ñeneen am. Nee na bul ànd ak kooku, waaye nee na na ngay ànd ak koo xamee ne dalay dolli si wàllu diine. Àndal ak koo xamee ne boo demoon sax tey su ngeen àndoon ba waxtu julli jot, dina la ah nan julli ji ba ñëw, doo ko dem eggale li ñu def. Nga ànd ak moom nar a def lu jubadi, baa nga nar a wax loo xamee ne du noona, moo la ah lii kat bu ko wax, lii kat bu ko def. Ndax àndandoo boobu ku mel noonu mi ngi bàyyi xel diine, mi ngi bàyyi xel li ko sunu borom subhanahu wa taala sant. Moo tax mu ne na ngay ànd ak koo xamee ne dalay dolli diine, di la dolli xel, koo xamee ne saa soo ñëwee xalaat lu ñaaw, xalaat lu bon, mu daal di lay wëlbati, la defal nii moo gën a baax, waxal lii moo gën a baax, bul def lii, bàyyi lii. Loolu mooy àndandoo bu baax. Kon àndandoo des koy seet, des koy tànn, ndax ki nga xamee ne dangay ànd ak moom mu di la dolli sa wàllu diine, di la jariñ, di la jubal, di la gindi, moo gën ki nga xamee ne dangay ànd ak moom mu alag la. Moo tax mu ne ko bul ànd ak koo xamee ne dalay alag, na nga ànd ak koo xamee ne dalay jubal, nga xam ne ku jub, ku jub rek nga ànd ak moom, faaw nga jub. Waaye xam ngeen ne àndandoo day wàll, moo tax même boo yoree sax ay gone, war ngaa mën a nekk yaay joo xam ne say gone macha Allah, ndax xam naa ne lépp rek dama koy delloowaat ci ñun soxna yi, ndax lu ëpp ñooy des ak xale yi ci kër yi, donte sax waajur yu góor yi ñoom tamit macha Allah ci yar bi lan, waaye ñun li ñuy nekk ak xale yi ñoo ëpp. Te it li ñuy xam ci xale yi xëy na mën naa am góor yàlla yi duñ ko mën a xam, ndax ñoom kat sax bañuñ ko, waaye jot gi moo leen ko dul may, ndax saa buñ xëyee rek ñu ngi génn kër gi. Kon ñun yaay yi li ñuy nekk ak gone yi moo ëpp. Moo tax boo yoree say doom war nga leen a saytu ci bépp anam, ba ci sax ki ni àndal, ndax gone gi nga xamee ne macha Allah danga koo yor mu nekk koo xamee ne ku nangoo jàng lay doon, bëgg jàng mi, bëgg lépp loo xamee ne yaa ngi koy jubanti rek, da ngay gis ne mang ca. Waaye nag yenn saa yi mu génn dem sa école ba, dem sa bedd ma, dem sa kër yam dendel di waxtaani ba am fa ay xarit, xarit yooya mën nañ koo tourné, ngay seetlu si moom ne la nga xamee ne defal nga ko si moom mi ngi wàññeeku. Kon foofu day jar ñun ñuy xool xale yi sax ñi ñuy àndal, su ko defee tànnal leen xarit, tànnal leen ñin war a àndal. Waaye nag xam ngeen ne gone moom macha Allah daanaka xamul dara, waaye ñun soxna yi ñoo siy jàpp di leen bàyyi xel si lépp lu ñuy def, ba si àndandoo sax.
War na noo xool xale bi ki mu war a àndal, sama doom ji ki kan la war a àndal, ndax ki muy àndal jikkoom nekk na jikko bu gën. Ndax xam ngeen ne xale moom day copier, xamul lu baax, xamul lu bon. Nekk mag mooy nekk magum jëmm di ànd ak nit ba mujj alak ko, rawatina xale boo xam ne munta xàmmee lu baax, munta xàmmee lu bon, day copier rek, lu mu gis rek yaakaar ne war na koo roy. Loolu moo tax kon ñuy tànn àndandoo bu baax. Waaye sëñ bi nee na bul ànd ak koo xamee ne dalay alak. Mu ne sëñ bi ba tey mi ngi wax ne is rubbal xumri xat xadaa nabila bi suxbati saalihin la tamila. Ndeysaan, sëñ bi nee na bariwaa na koo xam ne yeewut, dafa xaw a dofe, maanaam koo xam ne daal xel mi des na. Nee na bariwaa na koo xamee ne mel na noonu, mu xëy rek nekk koo xamee ne macha Allah ku yeewu lay doon, mu nekk koo xam ne ku muus lay doon. Kon bëriwaa na koo xamee ne daa xaw a mel ni lu dof, xel mi yeewut, mu xëy rek doon ku yeewu, macha Allah. Mu ne nag lan moo ko waral? Bi suxbatin saalihin la tamila. Si àndandoo la ko waral mooy àndandoo ki mu ànd ak koo xamee ne macha Allah ku baax la, ku jub la, ku koy wàññi. Mu ne la laa tamila, bul jeng. Kon lit mën a déggee si bayit woowu, macha Allah, comme li ma waxoon rek, àndandoo day am lu muy def si nit ki. Nee na bariwaana koo xamee ne macha Allah ku xelam manque la woon, ku yeewut woon la, mu xëy xëy rek nekk koo xamee ne macha Allah ku yeewu la. La ko waral mooy daa ànd ak koo xamee ne ku baax la, ku baax koy gindi. Kon gis ngeen àndandoo macha Allah li mën a def si nit. Ndeysaan nga kon àndandoo boobu moo baax, ànd ak ki nga xamee ne dalay gindi, jubal la, indi la si baax ak yee la. Waaye bul ànd ak mukk koo xamee ne dalay jay, ànd ak koo xamee ne dalay jay, di la kokkali, waaye tamit di la dugal. Moo tax àndandoo des koy seet. Bari waa nag koo xam ne def na loo xamee ne mi ngi nekk ci jafe-jafe ak tiitaange, te la ko waral mooy àndandoo bu bon moo ko indil. Waaye bari waa na koo xamee ne naroo naa nekk ci jafe-jafe, naroo naa nekk ci coona, te Yàlla dogal mu nekk ci jàmm, te la ko waral mooy àndandoo boo xamee ne macha Allah da ko gindi. Kon àndandoo dafa am solo, ndax nee na bari waa na koo xamee ne am xelam daa manqué, waaye rek da dafa xëy xëy rek nekk koo xamee ne ku baax la, te la ko waral mooy ku yeewu, la ko waral mooy àndandoo bu baax bi mu àndal. Kon àndandoo lu am solo la, waaye tamit des koy tànn. Sëñ bi mu ne wa rubba saalihin xaddan zalila bi suxbatin axmaaqi sal jëhoola. Nee na bëriwaana koo xamee ne ku baax la, macha Allah, ku ñëpp naw la, mu xëy rek doon ku xeebu. Bëriwaana koo xamee ne ku ñëpp bàyyi woon xel la doonoon, waaye dafa xëy rek nekk ku xeebu. Lat moo ko waral? Nee na bi suxbatin axmaaqi sar jëhoola. Lëkka teg mooy àndandoo boo xamee ne am xelam dafa gàtt, nekk tamit koo xamee ne boroom conseil boo xamee ne nekkul conseil bu baax, koo xamee ne yëfi dof rek moo nekk sim xelam. Kon boo baaxee ànd ak koo xamee ne macha Allah safaanu baax la jël, bu boobaa mën na laa indi lii. Moo tax mu ne la zar jëhoola. Kon moytul moytul doon gure ku réer, ndax boo dee ànd da ngay ànd ak ñi nga xamee ne dañoo jub tey jubal, waaye boo àndee ñu dëng rek il faut di nga réer baa nga dëng ànd ak ñoom. Kon sëñ bi mu ne kun mutawakkilan ala rahmani fi kulli waxtin ya fata daymaani. Nee na ko yow Cheikh Muxtar Daymaani, na nga nekk koo xamee ne kuy wéeru suñ boroom ngay doon, kuy wéeru suñ boroom subhanahu wa taala ci bépp anam. Waxtu wu jot rek na nga jël Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala Def ko muy sa wéeruwaay, def ko muy say dëhëra yow Cheikh Muxtaar Daymaani. Kon waxoon naa leen ne dénkaane bi sëñ bi mu ngi ko doon dénk Cheikh Muxtaar Daymaani. Xam naa li taxoon a jóg dénkaane bi dëgg-dëgg duggun si, waaye du ñu itteeloon mooy dénkaane gi am gi am solo, nga xamee ne jigéen mënees na see jariñu, góor mënees na see jariñu. Moo taxoon ñu indi ko tey ci Keppaaru Soxna yi. Macha Allah, xam naa dañuy signalé ne waxtu wi dëgmal na, moo tax fi la ñuy wàccee suñuy kàddu rek, di jaajëfal ñëpp rek ñi nga xamee ne ñu ngi àndoon ak ñun, macha Allah, ci télé bi ak ci internet bi, bàyyiwuñ kenn. Di jaajëfal suñu cameraman bi, macha Allah, waaye tamit di jaajëfal Serigne Modou Touré, macha Allah, moom mi nga xamee ne moo génn ci wàllu kol gi, macha Allah, nekk fii ci Touba marché Ocass, ci wetu bikitu Soxna May Galas, macha Allah. Kon képp koo xamee ne rek bëgg nga ci kol yu rafet yi rek, mën ngaa jokkoo ak moom ci numéro bi 78 113 99 64, incha Allah. Sëñ Modou Touré nekk fii ci marché Ocass. Ñi ngi jaajëfal ñëpp rek, di leen jox dig daje ba suba, incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.